Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmma? Naka talax-lax réew meeg dajji dajji ji, layi layi jeeg rukkum rukkum mi Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji ci fair play. Ay waay, ku corriger sa bopp, ku corriger yaa xam. Du ngeen ko wax, waaye naa ko nettali de. Yii duñ ko wax, soxor lañ def, waaye dinaa ko fen de. Aka ñoo bon. Dama ni Sénégal, sénégalais, ku corriger nag yaa xam. Attachez vos ceintures immédiatement, ndax xam ngeen ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, bokk na ci 100 personnes yi nga xamante ni ñoom la àdduna bi gën a bàyyi xel moment bi ñu toll.
L'homme qui élimine tous les défiants du monde.
Barke yow mal xuloo jël basar nu mu leen ko wax. Waa ba presse Sénégal, lan moo tax ñuy nëbb, ñuy sàkk jëf ñu, lu tax ñu bon? Yow dama ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci 100 personnes yi nga xamante ne ñoom la àdduna bi gën a bàyyi xel moment bi ñu toll. Tem ngeen ne ay fake news la nag, waaye kaana yee ko, kaana yee ko, journalu kaana yi laa ko jëlee de. Damaa coll coll ba États-Unis, benn émission bu naa Time. Na ngeen def ak coono, bàyyi Time moo ko xëy xamle. Nee na kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na 100 personnes yi nga xamante ni, wala 100 chefs de l'État yi nga xamante ni ñoom lañ gën a bàyyi xel ci àdduna bi. Ku corriger ak xam yi duñ leen ko wax. Mi ngi baax de, mi ngi dox de. Ya ma ne ko ci mi ngi baax ci fair play. Ku corriger sa bopp. Baye Moustapha Guirassy, am nga jàmma mbaa kenn yabu la? Baye Moustapha Guirassy dajj dajj na, layi layi yiy yàbb ci njàng meeg njàngale mi. Ah, lii moom arrange na trop waaye. Baye Moustapha Guirassy de fi nga ko wàññee daa baax sax. Naa def ak coono yii duñ ko wax, yii gars yi duñ ko wax, dañuy toog ci télé yi nit li rek. Baye Moustapha Guirassy nee na yéen parents d'élèves yi, seen élèves yi nga xamante ne ñoo toll ci lycée, maanaam élèves yi lycée yi, seen inscription wàññi nañ ko. Comp na ci de, xaaf na ko de, ndax Baye Macky Sall da ko bàyyi woon ci 2000, parents d'élèves yi bëgg a dee. Baye Moustapha Guirassy dikk cof junni ba, maanaam léegi inscription gone yi ne lycée neen def ak coono, seen inscription 2000 la ci fair play. Ku corriger yaa xam. Non, réew mi nag ngi neex, dama ne ko ci réew maa ñu ngi wàññi rek. Am ngeen jàmm ma te kat wàññi bi nii ñun ñoo koy fësal, waaye kenn du ko fësal. Neen def ak coono. Bàyyi États-Unis, na nga def ak coono. États-Unis temps yi diw nañu bër bi nag. États-Unis mbaa kenn yabu leen? États-Unis yéy na yàbbi ci courant bu réew mi. Maanaam bàyyi États-Unis moment bi ñu toll pare na pour jàppale Sénégal. Tàmbali na sax de, tàmbali na de. Bàyyi États-Unis moment bi ñu toll mi ngi jàppale Sénégal ci wàllum courant, jàppale bu am doole. Projet en cours. Barke yow mal xuloo jël basar. Bàyyi nasaraan daal ànd na ak Baye Birame Souleye Diop. Nee na xuy kamaj mi ci réew mi, xuy kamaj mi ci réew mi lañ fi bëgg a jëlee ci fair play. Ku corriger sa bopp mbaa ñu ñaf lay kuur. Am ngeen jàmm. Dama ne ñetti jëwrin ya ca Maatam, borom leelu jamaa ba ñëw ñeenteel leen, moom El Malick Ndiaye. Jayi jayi nan dem Maatam de. Barke yow mal xuloo jël basar, mëndub Maatam mi. Baye El Malick Ndiaye takk na contingent de. Waaw, fes na ji koo saafara ci fair play. Ku corriger yaa xam. Waaw, Baye Malick Ndiaye, sërite bi bari na di. Ah, El Malick Ndiaye bi sërite bi nga yóbbu Maatam bay moo tax waa daan no maay ña ngay saalit. Nee nañ ñoom ban juddoog léegi maanaam mosuñoo teg bët ministre, ñoom problème mu gis ministre lañ amoon. Ma ne ko gis ngeen borom leelu jamaa ba nag ma nga de. Baye El Malick Ndiaye man na kànja, man na maafe. Ku corriger yaa xam.
Baye El Malick Ndiaye ba muy dem Matam ca Dannumaay, barke yomal xuloojil basar, ay tonne ceeb yu bari la yóbbaale rek ak diwlin, jimbo, kaani, goana, xorom. Yaboy daal laa ci gisul jën, xam naa da ngeen koo fàtte. Lu tolloog 2 million ci ay médicament yóbbaale nañ ko, maanaam ay garab. Baye El Malick Ndiaye yéy na ca yàbbi, nee na yoonu Dandomaay wi nga xamante ni état bi fi nekk bi muy soog a toog, tous les travaux, Macky Sall a été bloqué tous les travaux. Mais nee na moment bi ñu toll, gouvernement bu bees bi mu ñëwee léegi daanaka daa accéléré affaire yi, maanaam accéléré la cadence, liggéey baa ngay talli talli di colli colli. El Malick Ndiaye nee na bala moo am jàmm koy moom bépp yoon woo xam ne mi ngi ci réew mi na ko saafara, rawatina yoonu Dandomaay gi. Moo tax Abu Cubaloo woyen leen woy wu neex waaye ndooree ndooree Dandumaay mbaa kenn yebu leen. Ay waay, kii moom ñu ngi koy jiñ dof, waaye nag bu dofulit, bu dofulit, bu dofulit, yaa quelque chose de. Amadine Sow ca Tambacounda, Baye Amadine Sow ca Tambacounda, am bac, am BFM, am certificat, am CFE, démissionné ca Nations Unies. Baye Amadine Sow nag, tu te prends pour qui? Na nga def ak coono. Baye Amadine Sow ta Tamba, am bac, am BFM, am CFE, am certificat, démissionné ca Nations Unies. Am ngeen jàmm. Ma man de ma woon poste Nations Unies du ma wax dara, waaye Baye Amadine Sow daa démissionné ca Nations Unies, dellu Tambacounda, maanaam dagg ay hectares, ay hectares yi hectares la dagg, waaye fee seen koo bay. Baye Amadine Sow mii daa mu ne ah Baye Amadine lu mu gis ci mbay mi, waaye nag bay rek. Ah waa ñoo ko waxoon de, bay rek. Baye Sonko nee na mënuñoo wàññi dara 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 à 100%, te maanaam li ñuy dunde bayuñu ko. Moo tax Baye Amadine Sow nekkoon ca nu ko waxatee sax, ak kii waaye man xanaa damay bëgg a dee man, pourtant maa ko wax léegi de. Gàllaaj ku ni amul. Non, gàllaaj am na nag. Nations Unies la démissionné, waaye xool damay fàtte léegi, damay fàtte, Yàlla xam léegi damay fàtte de, wóor na maam borom Touba damay fàtte léegi. Ah, Baye Mouhamadine Sow ca Tamba démissionné ca Nations Unies. BTS sax Baye Mouhamadine Sow am na ko, waaye daa démissionné bàyyi de, dugg ci tool yi commencé bay. Baye Mouhamadine Sow ngay bay de, waaye man toolu Baye Mouhamadine Sow ba xam nga lu ma ci neexa, surga ba gën a ndaw ci tool bi am na BTS, toolu intellectuel. Baye Mouhamadine Sow sa tool bi xoromu na nag, ay hectare la dagg di ko bay laa lay wax ne ay hectares yi hectare la dagg di ko bay, day bay noor, day bay nawet. Surga ba gën a tuuti ca biir tool ba am na BTS. Tool boobu da xam naa sama tànk duñ ci liggéey, toolu naa di la. Am nga jàmm, bonne continuation Baye Mouhamadine Sow, parce que tu es un exemple. Waa cybersécurité yi ne ci port yi nga xam ne ñoo ne sunum réew Sénégal yokku nañ seen doole, barke yowmal xuloo jël basar. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yokku na seen kàttan, maanaam waa cybersécurité yi nga xam ne ñoo nekk ci port yi, moo xam autonome la, moo xam aéroport la, ña nga yokk seen doole. Technologie defkati ñaawteef yi nga xamante ne parfois ñooy dugg ci système yi di ko pirater, xañ nañ leen ko de wuy luppee. Renforcement des matériels ak ay ndaw yu xarañ waay ci wàllum technologie. Waa cybersécurité yi na ci port yi, wax dëgg Yàlla seen système fi mu ne nii ku ko bëgg a pirater yàqu nga ci fair play. Cey Baye Bassirou moom day xañe rek. I Baye Mame Mbaye Niang, am nga jàmm, xëri la sëtëb Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyaam yogu yaga. Waaw Baye Mame Mbaye Niang, xanaa lii xanaa bu ma la ko waxee foo mën a ne di nga ko yëg nag. Nekkoo Sénégal xanaa yoon de nee na, waxuma état de, waxuma gouvernement, yoon la justice nee nan maanaam nga ñëw taxaw layoo sàllaaw, boo ko deful lépp loo xam ne ay bien la woon sa moomeel rek nan ko teg loxo, nan ko saisir. Bàyyi yoon ay wax de, bàyyi Jomaay waxul, bàyyi Sonko waxul, est-ce que du bàyyi juge? Ah nee na nga ñëw taxaw layoo de. Bàyyi Mame Mbaye Niang utiyee moom daa jàngi, waaye bàyyi juge xaar ko rek, xëy na dina ñëw. Bàyyi juge am nga jàmm. Ah moom de daa bàyyi ba am 60 ans di bëgg a léegi mu màgget de, yax ngaa jàng ba dee de.
Bàyyi ba bàyyi Diomaye jël réew mi nga jàngi. Ah naa rek yow xanaa tata tàpp toto toto tàpp tata ngay jànge yow. Yow dóor deal projet rek nga jàngi. Waaye tous les systèmes sont sécurisés. Xaw ma foo jëm ak say diplôme boo paree. Ah bàyyi juge nee na nga ñëw layoo de, bu dul loolu li nga am ci réew mi des ko teg loxo de. Wasalaam, fin d'actualité ci fair play. Ku corriger sa bopp nga insisté ñu noq lay cour. Waa APR, partagé leen lii ci fair play, partagé leen ko, waaye am ngeen jàmm. Waaw, salut Africa mais.
Njàkkare jeex na. Sëriñ Saaliw Mbàkke di sët ci Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla. Yow mi bëgg a takk soxna, wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey, wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki, wool Sëriñ Saaliw Mbàkke mu seetal la seet gu set te wér te wóor. Yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër, wala yow mi dëngoo ak sa soxna, Sëriñ Saaliw Mbàkke tamit day yëngatu ci wàllum nopp, defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow. Ñu ni sëriñ bi mbax si lool kese nga yam? Mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti. Yow mi am hémorroïde interne wala externe, wool Sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee. Sëriñ bi, est-ce que si loolu kese nga yam? Mu ni déet, sama maam di Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle, yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti, boo woowee Sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi. Ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def? Da ngay def 77 385 92 00.